Marché dafa am li nga xam ne moo tënk Sénégal yépp. Boo amee temps, te loolu moo doon yoon, ndax avant même DG sortant bi di ñëw, dafa waroon a fekk ñi ko jiitu def procédure bi ba mu jeex, ndax loolu la ñu DCMP sant. Bu mois de janvier jotee wala sax décembre, avant janvier, mën nga def sa plan de passation, daan ne déwén lii laay liggéey. Nawet xam nañ ne at bu jot day ñëw. Avant nawet di ñëw, war nga xam lan ngay liggéey, war nga xam ñaata nga koy liggéeyee, nga posté ko. Buñ na àggee ci nga war ko lancer, nga def sa yéene ne ah, man kat bëgg naa def curage mois de mai, ku bëgg ñëwal. Mais bala ngaa ñëw, nang ma wan ne ma am nga xaalis, maanaam am nga capacité financière, nang ma wan ne am naa matériel, na nga justifier matériel bi. Est-ce que carte grise sa tur la nekk? Est-ce que da nga ko loué? Est-ce que dafa nekk crédit bail? Nang ma wan ne am nga personnel bi nga xam ne moom mooy liggéey liggéey bi ëllëg. Ci yooyu poñ yooyu la ñuy tënk kan lañu war a jox marché. Su fekkee délai boobu amul nag, on est obligé defar li ñuy wax procédure dérogatoire, daal di ne ah, comme tardé ngeen ba mois de mai, mois de juin, dëgg la, mun leen fi def appel d'offre ouvert nga xam ne dafay laaj 30 jours minimum minimum. DCMP, muy kuréel giy saytu affaire du marché, moom moo ne appel d'offre 30 fan minimum nga koy yéene ci journal à grand tirage. Bu dee amoo jot boobu, bu dee amuloo jotu def appel d'offre bu toll noonu, kon da nga lay permettre nga def appel d'offre restreint, mais yaay choisir ci ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci secteur bi, nga jox leen 15 fan. Maanaam ñi ngay jox, da nga leen di woo, da ngay woo Massamba, Mademba ak Aliou, ne leen man dama yàkkamti, dama am 15 fan pour que ngeen wax ma lan ngeen may jaayee curage. Mais ñooñu ngay woo, da nga war a xool ndax matériel bi nga bëgg am nañ ko, ndax xaalis bi nga yaakaar ne ñoom moom la ñu war a liggéeyee am nañu ko, parce que état après service fait lay fay. Donc yow sa xaalis ngay jël liggéeyee, après état fay la. Donc da nga war a saytu bu baax ndax kii ngay bëgg a jël am na xaalis, ndax am na personnel bu nekk ci terrain bi bu doy, ndax am na matériel bu doy, parce que loolu dafa am solo. Su fekkee da nga jël ki nga xam ne dafay dem louer ji engin, dafay dem di jël ay journalier, mais su même bu yoree xaalis sax, mën na bañ a am nit ñu ko liggéeyal. Même bu amee xaalis sax, ki am machine am moom, machine am bu ko soxlaa day liggéey, mais du la louer machine. Te loolu moom bu bëggee dem louer ji machine, bëgg ci dara, borom machine bi bëgg ci dara, yemula ki nga xam ne moom dafa am machine am, am personnel bu tëdd soit di nelaw, te da leen di fay par weer, parce que ay prestataire am lañu, employé lañu, di leen cotiser IPRES, di leen cotiser caisse de sécurité sociale. Kooku du yem ak lim lay jaay, du yem ak ki nga xamee ne danaan ah, am naa marché ONAS kat, damay dem wuti ji ku am ay machine, damay dem wuti ji ay xale ñi ñëw liggéeyal ma, damay dem wuti ji seet ku ma lebal. Kii nga xam ne am na matériel, am personnel, moom même bu ci amul dara, ay otoom di rouler, personnel am di xëy, même buy fay ñooñu rek da koy jar. Pour expliquer leen parfois lan moo tax entreprise yi nga xamee ne ñu mag lañu, ñu am doole lañu, di gën a yombale foofu ki nga xam ne day wut dara. Te nag li état santaane mooy bu ngeen di joxe marché, na fekk mu am capacité technique, maanaam am xarañ gi, wane ne daan naa ko liggéey. Dafa war a wane ne man 2021, dañ lay wax toujours ne la si 5 at yu mujj yi, yow kii ngay liggéeyloo na génnee kayit yu ko wóor ni que lii nga ko sant def na ko fi daaw ak daawaati jéeg ak daawaati waati jéeg. Su ko deful, waroo ko jox marché bi. Loolu la code des marchés tëral, muy appel d'offre restreint comme muy appel d'offre entente directe comme muy appel d'offre ouvert. Dara wutalewu leen, délai dong moo leen wutale. Délai appel d'offre ouvert, délai am 30 jours la. Appel d'offre restreint, délai am 15 fan la. Entente directe amul délai, da ngay signer léegi, commencé liggéey léegi. Loolu dépendrul ci ministre, dépendrul ci directeur DCMP, direction centrale des marchés publics ak ARMP, ñoom ñoo ne nii ngeen mën a liggéeyee. Ci loolu la ñu liggéeyee première étape bi, mooy directeur wax na ko léegi, avec six entreprises yu njëkk yi.
Mais bi ñu demee le 27 juillet ba xam ne affaire bi kat am na ay réero, man mii fekkee cër la te Yàlla na nu Yàlla musal fekke bu mel ne wute. Ñun ñoo ne ministre, lii li ko mën a jubbanti mooy écart financier bi bari na, c'est un carnage financier, parce que mënoo jaayee kilomètre curage. Xam nga canal 1 mètre 50, kii daf ko tekkiwul, mooy canaux yu ndaw yooyu ngeen di gis nga xam ne 1 mètre 50 lay nekk, moo bu yaatoo ba yaatu profondeur 1 mètre. Kii ne la man bu ma ko nettoyé, te sunu canal yi ñun ñëpp gis nañ ko, suuf moo ci nekk, kopp café, toile. Curage yi lu mu metti metti metti, ay pelle nga leen fekk ñu yore. Waaw, boo nee man 1 kilomètre maa ngi koy jaayee 18 million. Kii ne man 1 kilomètre bi maa ngi koy jaayee 1 million 500 mille. Mais déjà problème am na. Munoo jaayee 1 kilomètre curage ci 18 millions, am keneen kuy jaayee 1 kilomètre curage ci 1500. Te loolu mooy prix yi nga xam ne daaw daawat jéeg daawaati waati jéeg yépp, loolu moo fi mas a nekk. Ñun ñoo ne ministre ne ko déjà problème day am, parce que man gëwuma woon ne sax procédure bi doon na àgg, ndax dafa am li nga xam ne aussi balaa ñu la koy signé da ngay am attestation d'existence de crédit, da ngay wane ne ah man am naa xaalis bu ma fayee, parce que même DCMP nanguwul ngay liggéeyloo nit te dencoo xaalis bi, da ngay téye xaalis bi ba mu wóor la ngay sor di dem. Kon ci procédure boobu la ñu proposé ministre ne ko li fi sës mooy ñu arrêté procédure bi, ndax lëndëmte bu rëy am na. Kii wax na ko léegi, Pedre dana si dellu si waat, entre les devis yi nekk ci DAO bi ak les devis yi nekk sur le terrain, parce que mënuñu accepter mu am un préjudice de 1 milliard 900 par at. Te bu la neexee nag, parce que marché clientèle dafa la may chance ne la bu fekkente ne marché clientèle bi dangeen ko signé si lu ëpp 12 weer, am nga droit bu déwénee ñu yokkal le prix unitaire yi sur la base de la révision des prix. Kon ñu jàpp ne li gën a wóor mooy déjà cher na, mais comme ñoom am nañ possibilité yokkaat ko déwén, mieux vaut ñu arrêté ko léegi, rester dans les budgets yi nga xam ne moom lañ prévoir woon, ba pare ñu permettre joyantiwaat procédure bi, liggéey ak ci yi nga xam ne noonu lañ ko mën a doxale ci ni mu gën a gaaw. Ci loolu bi ci comité bi DA wax na ko léegi, ñun ñu ne waa ONAS ñan ngeen daan liggéeyal, ñi nga xam ne am nañ expérience, am nañu capacité financière, am nañu capacité technique, am nañu personnel. Parce que marché public buñ lay laaj, dañ lay laaj ne la ana sa personnel. Da ngay génnee quitus social, nga ne yow am nga 90 personnes yooyu cotiser IPRES, am nga 90 personnes yooyu cotiser caisse de sécurité sociale. Loolu mooy wane yow am nga personnel. Ñu ne waa ONAS ñu ngi toog, DA mi ngi toog, yéen a gën a xam ñi ngeen doon liggéeyal, wax leen ñu si ñi nga xam ne am nañu personnel. Ñoom ñu ne ñu nañu jël Delta, am na personnel. Te nag lu nit gàtt gàtt xalaat, gis nga oto bu ñu bind Delta, gis nga personnel bu sol yére Delta, camion Delta yi kenn bu ko fii. Ñoom ñoo ñu proposé Delta. Ñu ne ak kan? Ñu ne ak Vicat, am na expérience, am na personnel, am na matériel. Ñu ne doyul, nañu wutaat yeneen ñaar. Ñu ne ceytu. Ñu ne desul. Ma ne non, j'espère bien que ne doy na. El Hadj ñu ne ma non, nañ ci yokk kenn ki nga xam ne sax yéen si yow la doon liggéey. Ma ne nañ ci dugal BDTP, ñuy kat. Ñu dem ba ci biir, ñu dem non, vraiment bu ñu indi embarras de choix ministre bi nga xam ne après du xam sax lu muy def, nañu xool les plus performants des ministres. Nous on prend notre responsabilité ne ñii sont les plus performants, jàpp nañu daañu liggéey affaire bi dans le temps et dans les délais. Ñu dindi ceytu, dindi BDTP, ne ko monsieur bi jàpp nañu ne ñaar ñii suñ leen ko joxee daañ ko liggéey ca na mu waree. Ñu def proposition bi, te même bi ñu def proposition bi foqatiwul comme ni ñu koy waxee. Non, moom dafa amoon yéene daal di ne tiens, ñii même ay sénégalais lañu, ils ont droit ci commande publique, nañ leen jàppale. Nuñ leen di jàppale mooy lii ñu yore kës néew, nañ leen ko jox. Li nga xam ne jot nañ ko liggéey, ñu continuer contrat boobu. Li nga xam ne ax la yéwén mënul nekk nag, nañ ko jël jox ko ñeneen.
Loolu moo doon yéene Cheikh Tidiane. Mais doo dem ba ci biir gis ne boo dawalee continuer ci procédure boobu, yaa ngi indil état loraange bi nga xam ne mën na ko topp pendant 3 ans, parce que marché clientèle boo ko xasee ba signé ren, am nga droit reconduire que déwén ak déwén jéeg. Si la ne attention, affaire bi mi ngi bëgg ëpp loxo, il faut quand même ñu arrêter toute la procédure, reprendre. Te reprise boobu moom, man maa ngi toog mu ne DG ONAS: yow yaay reprendre procédure bi. Lii ñu wax nii, ñii ñu proposé, waa ONAS proposé, dafa ne yow yaay reprendre procédure bi, mais pas le ministère. Ba li ci am am si. Je pense que wax na ko léegi, directeur du général bu bees bu mu ñëwee, dossier yooyu bokk na ci dossier yu mu fi njëkk fekk pour àggale ko. La ca des nag, vraiment ñun Cheikh dañu fii la ñu fekk, bu ñu magul it maguñ, bu ñu ko magul maguñu. Kon duñ fi nekk di ko wax pour lu ko neex wala di wax li nga xam ne mooy yàq kenn pour lu ko neex. Lii muy liggéeyee ak man, parce que man Cheikh Tidiane mooy approuver mes marchés, c'est-à-dire que ONAS, c'est le PCA qui approuve tes marchés. Yaakaar naa yooyu aussi dafa baax nit ñi di ko xam. Marché bu nekk dafa am ki nga xam ne moo ci am cër. Man en tant que direction nationale, jusqu'à 300 millions, su ma doon lancer marché ba 300 millions, benn nit moo ci am dogal, mooy Cheikh Tidiane. Su ëppee 300 millions nag, keneen, le ministère des Finances moom moo koy approuvé. Kon kii mënul foqati marché bi nga xam ne feneen la nekk. Te wax dëgg neex Yàlla, bu fekkonte ne li ma gis mu liggéey ko ak man, parce que quand même marché ba léegi ñun suñu ay marché fi la ko fekk, dafi fekk suñu ay marché yi nga xam ne lancé woon nañ ko avant muy ñëw, te saytu na ko nam ko war a saytoo. Mosuma woo ne ma yow marché bi nan la demee ak lii ak lii ak la. Kon ku doon wut gré à gré wala ku doon seet koy jox marché, je pense que ne dem ONAS day sori. Mënoon na yem ci biir structure bi nga xam ne ñun moom mooy approuvé suñuy marché. Te man mosuma jàkkaarloo ak moom ne ko sama marché bii tardé na wala sama marché bii war nga ma ko signer. Dana ko saytoo ak ay service am, bu dalee xelam mu signé, da ngay xëy ñu indi la sa këyit. Bu dalu xelam mu delloo, du wax ak yow sax, le secrétaire général lay def ay observation jox ko ne ko lii nañ ma ko saytu, wala mu laaj ko waa IAF, mooy corps de contrôle bi nekk ci biir inspection technique, ah inspection technique bi nekk ci ministère bi, seetlu ma marché bi. Kon dañuy setal rek ne bu fekkonte ne doxalinam bii muy transparence, doxalinam bii mooy yaxanal les ressources publiques, bu ko doon wane, kon si ñun ñi nga xam ne moo ñu yilif foofu la koy njëkkee. Te wax dëgg fa neex Yàlla, je pense bien que ne, en tout cas je suis administrateur de crédit, responsable de passation de marché. Ba mu fi ñëwee ba léegi fii la ma fekk, te marché yi may déroulé yëpp dafa fekk ñu lancé ko ba desul lu dul approuvé, te yëpp mosuma toog ak moom ñu wax si waxu marché, te samay marché ñi ngi daw correctement. Kon kooku war nañu mën a indi ay seede ne du moom mooy foqati marché wala di xool lu mu am si marché wala di xool kan la seqanteel si marché. Donc c'est ça. Et coow li ba fi may wax ak yow nii, vendredi bi coow li di am, je pense que Touba la ñu fekk. Xoolal Touba tey, kii il mérite ay standing ovation. Bu nu ñëwee Touba, dañu ne woon ne non, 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 c'est pas possible ñu def deuxième conduite 7 kilomètres. Mu ne bu ma kenn wax ne ma contrainte. C'est ça le mérite de Cheikh, bëggul dégg ay contraintes. Quel est le problème? Ñu ne ko wéy conduite bi, mu ne y a pas de problème, je vais appeler à l'usine. Il a appelé Derviche, directeur général CCS, ne ko non, avant màggal gi dama bëgg toute la production de tuyaux PVC DN 600 pour Touba ñu finaliser ko et sans condition. Derviche ne ko ah si, dinaa poser une seule condition, bu ñu couper courant bi. Mu ne ko d'accord, ça je suis d'accord. Il a appelé son homologue ministre de l'énergie, ne ko non, il n'est pas question ñu couper courant ci secteur bi ak parce que dañu soxla tuyaux yi avant màggal. Ñu promettre ko loolu. Bërki dem vendredi bi coow li am, on était à Touba et on a vérifié que toute la conduite a été posée de Ngélémou à Kër Kabou sur 7 kilomètres. Mu nekk quelque chose d'inédit, quelque chose d'inédit.
Sur 3 mois la waroon doon.
Sur 3 mois la waroon doon, donc ça a été fait sur combien? Kii mooy directeur projet, mën na si ñëwaat sax pour plus de clair. Waaw, 19 jours. Donc kooku buñ koy waxal ay waxu yi dafa rafetul. Ça c'est le vendredi.
Le samedi, vous avez vu comment lui-même il suit les actions sur le terrain. C'est-à-dire que dafa di ministre bi nga xam ne non, bu baax bi la, li gars yi di wax bu baax bi, moom bu baax bi la, bu baax bi la. Waxuñu ko nag pour sàmm suñu poste wala pour non, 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 billahi wallahi taala, daf moom bu baax bi la, parce que transparence bi muy woote, loolu lay doxal. Man, je suis administrateur de crédit, nekk personne responsable de marché. Masuñu seq man ak moom waxu marché. Vraiment, j'ai trop monopolisé la parole. Xëy na yeneen yi ma si bëggoon a wax mën na am ñu dellu si waat si, mais li ko kii waxee léegi également, on est disposé bu nu jógee ci point de presse bi pour apporter d'autres contributions, d'autres éléments sur l'ensemble de ces aspects-là.